Dafa amoon benn waay am alal waaye réew lool. Waa ji ak réewandeem jéggi na dayo. Ak réewandeem umpul kenn ci dëkk bi. Ak réewandeem xañ na ko lu ne, ñàkk na ci lu ne. Mu amoon benn doomu ndijaayam bu mu doon bëgganteel. Bi mu demee ba bëgg koo takk soxna, mu dem ci ndijaayam ngir mu may ko ko. Ndijaay ji ni ko: "Yow de sama doom ji duma la ko may." Mu ne ko: "Te yow sax bu doon sa xel a ngi xalam as lëf, dinga génne sam xel ci sama doom ji te xam ni duma la ko may." Ndaxte waa ji dafa am xaalis lool, waaye ak réewandeem xañ na ko lu ne, comme niñ leen ko waxee woon rek. Ci noonu mu ni ko: "Sama doom ji duma la ko may ndax sak réewande." Ci noonu ndijaay ji ni ko: "Man duma la may sama doom ndax sak réewande." Noonu waa ji daal di dem ci baayam, jottali ko kàddu yi ko ndijaayam wax. Baay ji ni ko: "Sa ndijaay kat lim def noonu la." Mu ni ko: "Ndax yow day sak réewande umpul kenn ci dëkk bi. Nit xam sak réewande yow mii ba noppi di la may doomam. Nit kooku de gisaguma ko ci suñuy mbokk, gisaguma ko itam ci dëkk bi." Noonu waa ji gise ak yaayam, nettali ko li ko ndijaay ji wax ak li ko pàppam wax. Waaye yaay ji tontu ko ni ko baayam tontee ak ndijaay ji tamit. Noonu waa ji amuk jaaxle lool, xamul nu muy def. Waaye ndaw sim doon bëgganteel te di doomu ndijaayam, moom moo dem ci baayam ni ko: "Baay, man kat dama bëgg nga may ma sama doomu bàjjan bii ma sëy ak moom, ndax moom kat ni ngeen ko bëgg a def dina metti ci moom lool. Ku say mbokk bañ bañ laa may soxna, feneen foo dem itam am fa soxna dina metti lool te dina jafe lool." Noonu baay ji ni ko: "Duma la ko may te nga génne ci sa xel." Baay ji ni ko: "Kii ak reewandeem, boo sëyee ak moom musiba kase nga ciy jële." Noonu ndaw si daldi dëgër bopp ni ko: "Baay, may ma ko rekk, man maay sëy te mën naa muñ." Baay bi daldi sënge tuuti ni ko: "Ah, kon baax na kon, comme que yaay sëy te mën ngaa muñ, duma def lu dul defal la li nga bëgg." Noonu ñu may ko waa ji, ndaw si dem sëyi. Ba mu demee nag ca kër ga ba am fa ay bis, mu am benn jour waa ji toggloo ndaw si ay ginaar. Bi ndaw si demee ci waañ bi ba waxtu xéewlu jot, am benn taalibe bu taxaw ci buntu kër gi, ñoom ko baaxoo di defee rekk, di yalwaan. Ndaw si dégg ko, tibb ci xéewal gi, dem di ko sarax. Bi mu yeggee ci taalibe bi di ko jox ngir mu def ko ci ndabam, noonu la ko jëkkëram ji gis, daldi ñëw rekk gëdd ko ni ko: "Yow looy def nii?" Waaye laata ndaw si di tontu rekk naa ko kee ab taalibe la, waa ji daldi fel ndab li mu këpp, mu àbbu lexum ndaw si, tëgg sa pes moo xam ni suñ jamonoy maam laa ko mujjee dégg. Ndax pes mu saf. Waaye yemu sa, mu dóor ko dóor ba ndaw si toog sax mënu ko, sonn lool. Dóor yi sax buñ ko doon nettali duñ fi jóge. Noonu ndaw si daldi wax cim xelam: "Kii de dama jàppoon ne xelum xale moo ko jàpp, waaye dëgg dëgg kii fekk na mer na ni, waaye kii de xelum xale jàpp ko, waaye réewande tigi, réewande dëgg moo nekk ci moom." Noonu ndaw si daldi dajale bagaasam, dajale li mu am lépp ci kër gi, ñaan baatam, dellu kër baayam ni kii kat mënta nekk ak moom. Ginnaaw bi ndaw si tasee dellu kër baayam, ba mu fa nekkee ay ati at, mu am benn waay bu ñëw ñaan ci ko soxna, ñu may ko ko mu dem sëy sa kër waa joo jële. Benn bés jëkkëram ju bees boobu noonu jox ko ñetti ginaar ni ko togg ko. Noonu soxna si ni ko: "Ah, teema togg benn bi rekk, ginnaaw ñun ñaar lañ, ndax ñett kat dafa bari ci ñun." Noonu ku góor ki ni ko, te mooy sangam, ni ko: "Toggal ñett yi rekk, ku ci Yàlla boole rekk mu bokk ci." Noonu soxna si daldi jëfe ndigal, togg ñett yépp. Ba reer jotee ñu xewloo genn ga, denc ñaar ya ay simili yu ndaw. Gannaaw bañ reeree ba noppi, benn taalibe taxaw ci buntu kër gi di yalwaan. Boroom kër gi ni ko: "Jëlal genn ginaar gi nga jox ko taalibe bi. Neewoon naa la ku ci Yàlla boole ñu boole ko ci. Lii nii moo taxoon ma di wax." Noonu ndaw si daldi dégg ndigalu boroom këram, daldi jël ginaar gi Ndaw si bim ñëwee ba ci buntu kër gi ni jàkk taalibe bi, dafa daldi daw waññeeku, boole kooki yuuxu, daldi yegg sa boroom kër gi, laxasu ko. Boroom kër gi laaj ko lu xew, ni ko mbaa jàmm, daf laa duma, daf laa dóor? Ndaw si yuuxu rekk, mu laaj laaj, ndaw si yuuxu rekk. Ba yàgg ndaw si ne tekk, dal ni ko wool taalibe bi mu ñëw. Waa ji woo taalibe bi, taalibe bi ñëw. Ndaw si ni ko taalibe bi, kii moo nekkoon sama boroom kër. Li ma jële woon këram moo di dama doon sarax ab taalibe, mu këpp ndab la, waaye teg ci duma ma duma yu metti. Loola moo tax man ma tàggale kook moom. Waaye waa ji di boroom kër gi ni ko alhamdulillah, alhamdulillah, ni ko taalibe boobooy mu këppoon ndabam mooy man mii, alhamdulillah. Ndax am saxul dëgg la, ñàkkit saxul dëgg la. Lu siy waay ji dund rekk na koy rafetal, te lu waay di bañ mu dal ko, na koy moytoo def moroomam. Wér na. Ñu ngi leen di ñaan rek, bu dee seetaan ngeen vidéo ba mu jeex, bu leen di fàtte di abonné, di aimer, ndax da ciy am solo lool. Jërë ngeen jëf.